Jërëjëf mbokki internet yu suivre Sunugal 24.net, am mbégte, am contentement bu baax a baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen fii ci biir Sunugal 24.net ci émission bu mag bi di Làmbalogue. Comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, heure bu nu xëyee di xool li gën a fës ci làmb rek, ñu teg ko fi waxtaanee ko bu baax a baax a baax. Waaye te émission bi day spécial. Li tax mooy spécial mooy ki nu dalal moo ni mel. Bu waxee rek nga xam ne kii li muy wax yaakaar naa ne maîtriser na ko trop, muy Alaaji Fadam Tout, expert bu mag bi nga xamante ne moom moo nekk ci làmb ji. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat yi nga xamante ne moom moo nekk suñu kanam, diggante Gouye Gui ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug Libaas, nga xamante ne dimanche bi ñu jëm le 20 février. Waaye spécial ba, waaye combat spécial ba diggante Albouri la ak ki nga xamante ne moom mooy Zoo Technique. Nee naa ñoom ñaar làmb TikTok moom moo leen boole. Waaye avant tout damay bàyyi Fadam rek mu nuyoog waa réew mi ci biir Sunugal 24.net, ñu door a xuus ci waxtaan bi. Alaaji Fadam, maa ngi lay siyaare.
Ah, Alaaji Jaw, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di ñaanal réew mépp jàmm, di sant nag ñëpp, di nuyu association bu mag bi nga xam ne ci laa tënku, muy association jeune amateur, di nuyu sama président Gora Ndoye, di nuyu nag ndaw la fa nekk yor société bu mag, ñu naan ko Modou Baye Fall.
Mu ca Parcelles unité 15.
Waaw, ma ca Parcelle unité 15.
Ku baax.
Borom xel koom automobile.
Ku baax.
Di ndaw loo xam ne nii mu ngay luye ay otoom, di dépanner ay oto te yàqul dara ci réew mi, yor employé yu doy. Kooku réew mi dañ ko war a xam.
Yàlla baaxal.
Réew mi dañ ko war a doyloo, muy ndaw lu am jom. Noonu laa ibbeekoo doxantu ndànk rek, jël horaire bi ba Touba. Seeti gi sama sang ba, Alaaji Sàmba Nduur mu baax mi. Alaaji Sàmba Nduur borom Yàlla nee na. Alaaji Sàmba Nduur taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall bu mag bi. Alaaji Sàmba Nduur taalibe Serigne Touba bu mag bi nga xam ne nii lu mu waxul baaxul, lu mu jëful baaxul, alalam boolewu ko doomu aadama yi, muy nit ku baax a baax a baax. Alaaji Sàmba Nduur, réew maa ngi koy bàyyi xel, réew maa ngi koy ñaanal. Alaaji Jaw Fara.
Alaaji Fadam, kontaan nañ ci yow ci ni nga xamante ne noonu nga dugg see. Waaye nag du mën a ñàkk ñu xuus ci li nga xamante ne moom mooy daj dëpp gi. Mooy Gouye Gui Reug Reug di dimanche bi ñu jëm foofu noonu ci arène nationale. Di ci félicité ki nga xamante ni moom mooy Mao Cissé, borom GFM Entertainment, di coordonnateur bu mag boobu nga xamante ne moom moo décroché combat boobu. Waaye Alaaji Fadam, ñu ñëw rek ci li nga xam moom mooy avantage yi nga xam moom la ñaari mbëri am, seen ay force ak seen ay faiblesse. Ñoom ñaar ñëpp open press nañu bis yi nga xamante ne moom lañ génn, kenn ki ma nga defee Géejawaay, kenn ki ma nga defee Caaroy. Alaaji Fadam, mu doon làmb joo xamante ni àdduna nga koy bàyyi xel, rawatina amateur yi. Tey boo amoon tey pronostic boo may defal ci ñaari mbër yooyu, lan lay doon?
Waaw, pronostic bi ma ciy def rek, lañ ca waxoon rek lañ ciy dellusiwaat. Muy ñaari mbër yi seen open de presse seetaan nañ ko, seetaan signature contrat yi ñoom ñaar ñëpp. Mais combat boobu nekkutoon combat boo xam ne nit da cee war a teel a wax, ndax ñaari mbër yi dañoo nëbbu woon bu baax a baax a baax. Reug Reug indi na doole joo xam ne nii gëj na ko indi ci làmb, bu fekkee mosu ko fi indi. Guy gi nag daa ñëw ci làmb wala am fu mu toll ci làmb, am lu mu war a dellusiwaat ci làmb pour mën a bokkaat ci làmb. Alaaji Jaw, ndax li ko tax combat bi danger, Reug Reug dafa am ñu mu war a bëreel ci làmb te daa rêvé bëreeg ñooñu, te Guy gi daa daan ñooñu. Te pour Reug Reug mën a bëreeg ñooñu, il faut mu daan Guy gi. Te Guy gi daa daan ñoo xam ne ni ci làmb ñenn ñaa ngi bëreeg roi des arènes, ñenn ñi jege na ñoo bëreeg roi des arènes. Te pour Guy gi mën a àggaat foofu, il faut mu daan Reug Reug. Kon Alaaji Jaw Fara, bi ma la nuyoo ñaanal la jàmm rek, ñu bàyyi la ñu waababal waxtaanee lambi démb ak lambi tey. Looñ ci laaj rek ñu waxtaanee ko.
Du mën a ñàkk, Alaaji Fadam. Keroog seen première face to face foofu noonu ca cosaan de maanaam TFM, dañu ñëw dékk la sunu micro. Nga nañu instant bi mënagoo cee wax, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci ne sa état de forme gisaguma ko na mu ko bëggee. Mu mel ni instant bi nag wax dafa jot, Fadam. Ñaari état de forme yi mu mel ni gis nga leen ñoom ñaar seen open press, ku ci nekk forme ba ngay dégager, macha Allah. Ban pronostic nga ma ciy defal?
Waaw, ñaari état de forme yi gis naa ko. Gis naa ko bu baax. Benn Reug Reug gis naa ci moom muscle boo xam ne nii yaakaar moon na yaramam mën na toll foofu. Gis naa ko mu am forme boo xam ne mosuma yaakaar ne Reug Reug àgg na foofu. Benn expert yu mag yi, ñenn ñi nee nañ ndax bëre Guy gi jar na yokk yenn forme yi, ñii ne jar na ko ndax fa mu war a jëm moo tax. Te duñ ko ko bañal. Guy gi tamit gis nañ ko mu yor forme boo xam ne nii gëj na ko am ci làmb. Kon ñu gis na tey ji lépp loo xam ne muscle la ci yaramam rek feeñ na. Te état de forme yooyu gëj na ko am moom it. Kon ñoom ñaar combat bi am na fu mu leen àgg. Mais Alaaji Jaw Fara, foofu yëpp du combat bi. Nit mën naa am forme te la muy laaj ci combat bi du ko def. Jaw Fara, lu làmb ji rëy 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 rëy, Guy gi daa am lu ko arrangé ci làmb ji. Lu combat bi di rëy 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 rëy, daa am lu ko arrangé ci làmb ji.
Benn ci wàllu xeex ba am na lu ci arrangé Reug Reug, am na lu ci arrangé Gouye Gui.
Ci côté xeex.
Côté bëre ba am na lu ci arrangé Reug Reug, am na lu ci arrangé Gouye Gui. Côté jàppante ba am na lu ci arrangé Reug Reug, am na lu ci arrangé Gouye Gui. Loo ma ci laaj rek ñu xuus ci toj ko léegi, réew mi jëriñu ci. Waaw.
Am na solo trop. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy côté Reug Reug, fa laay njëkkee ak yow. Reug Reug, dama dégg ci ay waxam mu ne maanaam investir na ci maanaam loxo yi plus de 10 millions te ci combat bi la ko bëgg a wane ci côté xeex.
Am na solo. Bu bis bu misé woo ci xeex bi te liirul xeexam, mën na ci am déception.
Bu ci basé woo ci Ok.
Bu ci basé woo ci xeex bi. Reug Reug nag, combat bi combat bu mu war a xeex la, combat bu ko xeex di may ndam la, waaye warta naagu ca xeex ba, warta xaabaabal ca xeex ba. Day xeex ngir ut bunt.
Bu amee daw jàpp.
Bu amee daw jàpp doo ko bëri si, waaye xeex ba day fekk mu tuuti adversaire am ba pare doo ko ñëw xaabaabal, doo ko jàpp. Gis nga ni ko ni mu waree Reug Reug ci xeex ba pare doo ko bëre, xeex ba pare doo ko bëri si. Noonu la nekkee sens contraire ci Guy gi.
Kon Guy gi yow boo ko indi woon tey doo ko xeex la.
Non, warta xeex ak Reug Reug ci kaw ci liwaatoo, non non. Góor Guy gi rëg garde moo ko jig ci bu Reug Reug di xeex. Guy gi xeexam mu ngi basé wu ci bu jàppee ngemb Reug Reug. Guy gi fekk dégguñu ne guy gi jàpp na, xeexam warta tijjeeku.
Ok, moom dafa war a jàpp ba pare door a xeex.
Doo ko xeex.
Ok.
Ndax njowaan ci garab lañ koy takk. Ndax guy gi xeexam ak bërim am na rigueur boo xam ne nii bu jafandoo ba pare, ci lay gën a am base donnée pour mën a bëre, mën a tijjeeku, xeexam mën a ubbeeku. Muy combat boo xam ne nii Reug Reug waru koo bëri combat bu yàgg.
Dafa war a ñëw abrégé combat.
Après combat bi mu gaaw ci moom, xeex bi gaaw, bëre bi gaaw. Li ñëpp naan guy gi Reug Reug dafa yóbbu, day yóbbu guy gi à l'usure. Man dama koo dëpp. Reug Reug warut a bëri combat bu yàgg ci combat bi. Xeex bi daa war a gaaw. Action yi muy def pour mu daan gaaw. Bokk na ci lu koy may ndam. Alaaj Jaw Fara.
Dañoo seeti maanaam guy gi ci weeru kooru daaw gi. Ñu ngi ko fekk këram. Mu nañu guy gi ba doon bëree ak Ama Baldé ci atum 2012 moom lay indiwaat combat am ak Reug Reug. Est-ce que loolu bu ko indee dina jig Reug Reug?
Alaaj Jaw Fara, dinaa la wax leen ci guy gi nga dégg ko. Su daana ci làmb, ci moom la. Bu bëree ñu daan ko ci moom la. Bu bëree daan ci moom la.
Lépp daal ci moom.
Xam nga lu tax loolu? Daa xam lu koy may ndam moom, muy entraînement. Ci loolu lépp du mën a bëreem. Am jomu entraînement am la. Gis nga Reug Reug dafa nekk champion boo xam ne nii làmb da koo yaakaar.
Surtout fa mu dëkk di Caaroy.
Dafa bokk ci feewu làmb boo xam ne nii ndaanaan dafa yàgg soqi ko. Fa la Ray Sugar de, fa la Ray Sugar soqi ko.
Caaroy.
Fa la suñu mag ja Baye Mandione soqe ko.
Wallaay ndeysaan.
Fa la Oussa Pouye soqe ko. Fa la suñu papa Khadim Ndiaye soqe ko. Fa la Jos soqe ko.
Ousmane Diop.
Fa la Ousmane Diop bu Caare soqe ko. Ah, fa la Treize Ndir nekkoon.
Dëgg la, ndaanaan.
Mu ndaanaan yoo xam ne nii ku ci nekk rek mosoo teggi sa tànk jëm ci sa tànk ci ginnaaw ci arrière ci wàllu làmb.
Mu mel ni maanaam Caaroy maanaam goxu làmb la.
Goxu làmb la.
Ñu ñëwee démb
Nekk feefu làmb. Non, suñu papa kan, suñu papa kan, maa ngi nuyu njabootam. Ñëpp moo ma yar.
Wallaay ndeysaan.
Di ko xam ne nii daanaka léppam làmb la woon. Kon Reug Reug tey jii bu bokkee ci làmb, dafa war a xam ne combat bi fan la ko war a jëmee. Nekkul combat boo xam ne nii combat bu mu war a ñëg la. Nekkul combat bu mu war a mer. Nekkul combat boo xam ne dafa war a ñëw jàpp ne guy gi maa la mën, dama lay duma daan la. Bu ko defee rek ñu lënk ko.
Ko defee rek juum.
Bu ko defee rek juum. Ndax day bëri adversaire boo xam ne mënoo xam ne lii la gën a mën a ci làmb. Guy gi kenn xamul lu mu gën a mën a ci.
Xamul lu mu mën a.
Waaw.
Mais yow lenn jaaxalul ci guy gi, lan moo tax bu njëkk mu daan sempi te léegi sempeetul? Ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga champion bu mel ni Reug Reug bu téyee boppam, ne guy gi du ma yenu, pour guy gi yenu ko du yomb.
Te Reug Reug nee na bu ko guy gi sempil moom mu sempi ko moom.
Bëgguma mu àgg foofu ci bool yu bëri bi. Reug Reug dafa am mënin ci làmb, dañoo def li mu mën. Dañoo def li nga xam ne nii moom la préparé wu. Nee naa la Reug Reug danger bi mu nekk mooy mu ñëw jéem a rectifier guy gi. Bu ko rectifier, na ñëw def li mu mën ak li ñu ko xamee. Guy gi nag dafa nekk beneen daanaan ci làmb boo xam ne nii, nga jàpp mu jàpp, ngeen wure. Ñi ko dàq ci làmb loolu bariwul.
Dëgg la, combat rapproché da koo mën.
Waaw.
Da koo mën. Mais tamit am naa tamit benn constat bu ma def, mooy guy gi bépp xale buy maanaam déclenché rek pour maanaam dugg cour des grands rek, dañ lay booleeg moom te dalay échec loo, parce que def na ko ay xale yu bari ku ci mel ni Siteu.
Dafa mën Xam nga lu waral loolu? Xam nga lu waral loolu?
Yaram bi dafa ngaakawe.
Waaw, te bëri.
Waaye li ci biir año la. Dafa nooy nepp. Xel mi dafa rëy. Te li nga gis noonu ni muy waxee ak li nekk ci xel mi du benn guy gi. Ni muy communiquer ak yow ak li nekk ci biir xelam du benn. Ni muy doxee ak li nekk ci biir xelam yaramam du benn. Automatiquement li muy won Sénégalais yi ak li nekk ci biiram du benn. Dafa am image am boo xam ne nii moom buggul mu denc ci kanamu Sénégalais yi. Moom lay communiquer ak ñoom chaque jour, di leen wan ne leen man maay guy gi. Waaye automatiquement boo wéetee ak moom doo gis loolu ci moom. Moom ñaari nit la. Dafa am guy gi boo xam ne média la. Am guy gi boo xam ne nii Mbër la.
mbër la.
Am boo xam ne nit la, moo tax mu doy waar.
Est-ce que làmb ji am na favori?
Non, am na favori. Am na favori.
Kan mooy favori?
Guy gi.
Lu tax?
Dafa raw Reug Reug ci ay victoire. Bëri ñoo xam ne Reug Reug ngi defa bëri ñoom.
Dëgg la.
Daan ay bés yu mag yoo xam ne Reug Reug bërigu ko. Te kon kooku kuy bëreeg moom mooy sa Reug, mooy sa gis nga bëri nañuy analyser ci làmb. Naan 50 50 50 50 amul ci làmb.
Amu ci. Day fadam.
Amul ci làmb. Léegi dañuy bañ a gaañ kenn ki rek, mais 50 50 amul ci làmb.
Wallaay ndeysaan. Mais yow daal guy gi nga teg mun ne moom mooy favori.
Waaw, nekk favori taxul nga mën. Waaye nit dañ la jox favori ak sa dayoo, dañ la jox favori ak bés yi mag yi nga gañee. Dañ la jox favori ak fi nga déparé ci làmb ak fa nga àgg ci làmb. Guy gi combat bi teewu ko plafonné. Dafa plafonné ci làmb dëpp jël Reug Reug. Bul fàtte ci ndam lu rëy li mu jógee.
Dëgg la moom.
Maa daan Siteu doy na coow ci làmb.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Te Reug Reug dafa dugg Géejawaay daan fa champion bu ñaan Elton.
Elton.
Daan Gris 2.
Daan Gris 2.
Daan ay ndaanaan ci làmb, te ñooñu ay yaakaaru làmb lañ fañ dëkk.
Dëgg la de.
Kon teexul koo tee nekk ndaanaan. Waaye lii may wax Reug Reug rek laay wax guy gi. Guy gi na mu bëreeg Siteu du ko bëreeg Reug Reug. Waaye Reug Reug na mu bëreeg Gris 2 du ko bëreeg guy gi.
Mais ñoom ñaar seen maanaam communication, koo ci dégg muy wax rek bu arbitre sifflé moom du am round d'observation, maanaam dañuy maanaam li ñu naan dañuy sirip rek.
Bëri na li ñuy wax ñoom, bëri na ñoom, bëri na ñoom ñaar li ñuy wax nii yëpp.
Duñ ko jëfee.
Duñ ko def, duñ ko jëfee.
Waaye bàyyi loolu waaye.
Waaw, bécaye psychologique la. Ndax boo seetloo chaque jour sam waaw dañuy naxante quoi, mais ku ci nekk am na loo xam ne yaa ngi koy wër ci sa morom, te moom pour nga wax loolu ñuy wax noonu la ñuy mën a wax pour mën a jot ci loola. Jaw fara combat ba nag gis naa ci spécial bu neex a neex a neex a neex.
Wallaay ndeysaan.
Te bëgg naa ñu dugg ci.
Waaw, combat spécial ba diggante Alboury la Bamba ak ki nga xamante ni moom mooy Zoo Technique. Ñu bari ne TikTok moo leen boole. Tey ku ci ne yaa ngay ngaaka ngaakalu te aka ngaa sore ak ngaaka Fadam, coow li bari trop seen diggante.
Waa xam nga diggante Alboury Zoo Technique dañuy mbër yoo xam ne nii dañuy dindi stress. Waaye bëri na ñu ñaan ay mbër lañ, ñoo leen gën a nekk mbër.
Wallaay dëgg la. Dëgg la de.
Ñëpp dañu leen teg ay comédien, mais Sénégal am na ñuy joxo ñaan ñee ay mbër lañu. Zoo Technique ak Alboury ñoo leen gën a nekk mbër. Ndax Alboury boo ko xoolee bu doxee nga xam ne kii mbër la. Waaye Zoo Technique boo ko xoolee xam ne lépp luy cosaan ci làmb mu ngeeg yaramam. Mais dinaa la wax fii leen nga dégg ko. Bis boo déggee ñu ne Alboury daan na Zoo Technique, du ko duma. Bu ko duma du ko daan.
Nga bàyyi loolu.
Maa la ko wax.
Alboury dégg nga dañ laa xeexloo. Fadam nee na nga xeex.
Waaw.
Zoo Technique luy avantage am ci combat?
Zoo Technique li avantage am ci combat bi du yoon mu xeex. Daa am lu ko jikki làmb. Mooy na fexe ay loxoom àgg ci ngemb Alboury. Am na qualité yu mu ko manœuvrer. Combat bu Zoo Technique war a bëri bëri bu set la, te action bu mu ciy def warta nangu ay cëram jëm suuf, ndax Alboury du jeex ci côté am.
Dëgg la de.
Ndax Zoo Technique waaw da ko sut ay cër. Kon Zoo Technique warta bëree bëri boo xam ne day jargandalu 100%. Bu ko defee mën naa dem ba jeex te Alboury day dese. Alboury nag bu bëggee daan Zoo Technique, xeex bu sax korkoor duma ko dumay métti, doo ko def action bu koy jeexal, waaye bu xeexut du daan.
Est-ce que am na favori?
Non.
Parce que kii mi ngi ci 9 combats 9 victoires, kii 7 combats 7 victoires.
Déggu Lii ma lay wax nii.
kenn déggagu ci mu ñëw. Waaye le 20.
Lii ma lay wax nii làmb daa am Lii ma lay wax nii làmb daa am tofo.
Alaaji Bamba.
Làmb day am tofo. Te daanu ci làmb taxut nga ñàkk bañ a nekk mbër. Bëre woo daanu woo mooy yàq mbër. Te ñoom ñaar bu ñu dongalee mu neex, bu ñu bëree mu neex. Muy combat boo xam ne ni làmb ak leen di bàyyi xel. Ndax ñoom ñaar ku ci daan am na espoir yi ñuy jox grand combat. Ñoom ñooñu mën nañoo bëre ak ñoom ku ci daan.
Dëgg la.
Te ñoom ëpp nañ ay victoire mbër yi nga xam ne nii ñu ngi leen di jox grand combat.
Dëgg la de.
Muy combat boo xam ne nii tey jii su ma indoon Alboury, xeex bu sax laa koy xeexloo.
Waaw, te xeex ba booy xeex du xeex ci xeex ci lewaatoo, baat bi siflee du lewaatoo, day dagg lewaatoo yi, xaajale Zo Technique ci digg bi, seere ko. Bu ko gëddee, Zo Technique day ñëw mu tëru ko, mën na ko kor dur ko ay uppercut mu dal, mën na ko tëru dur ko chargé ko ay coups yu dal, doo koo yàllax, doo koo jële ji, doo ko bëreek moom. Zo Technique nag, su ma sañoon, su ma ko indi woon tëj ci làmb jooju, du xaar Alboury sax di lewaatoo. Bu arbitre bi sifflé da koy seere, déclenché bëri bi nu mu gën a gaawee. Waaw, àgg ci ngembam, liggéey ci bëri bi, bëri bu jaar yoon.
Sori ko.
Sori yoon.
Loolu egg ko fu sori.
Ak ko fu sori. Ndax moom lépp lu Zo Technique di gën a mën a bëri ci kaw Alboury rek, ndax Alboury da koy bàyyeeg bëri bi, day bëgg Zo Technique di bëri mi yàq pour mën a àgg fu sori. Mais Zo Technique na sóoraale ne buy jargandoog Alboury, en général moom mën naa dem ba jeex te Alboury day dese, ndax Alboury li mu ko sutee ci wet dafa bari. Te gis naa ne bi bëreeg mbër yi da lay jargandalu, day topp jargandalu ba nga jeex. Te bu fekkee daa daje koo xam ne ni sa góor mu ngi koy sóoraale, saa yu siqee pas kooku siq pas, moom mën naa dem ba bañ a siq pas, kooku siq pas, te bu da koy ëmb. Te làmb du jeex.
Dëgg la.
Waaw, ñu tàggatoo, loolu neex na.
Ay Fadam, kontaan naa ci yow. Mbokki internet yi, kontaan nañ ci yow vraiment ci ni nga xamante ni noonu nga décortiquer làmb yi. Boo ko déggee muy wax rek nga xam ne ki yaakaar naa li muy wax da ko maîtriser. Waaye Fadam, sama benn xarit ca néegi Italie, Alaaji Mbay Njaay, da lay bëggee, sama doom yaare, sama xarit. Nee na ma Jaw Fara, ma ne ko naam, mu ne ma Fadam kenn du moom. Wallaay ndeysaan, tey nag bëri na ci ay morom, Alaaji Mbay Njaay mu ca néegi Italie, chéri moom yi.
Waaw, xam nga Alaaji Jaw Fara, réew mi dafa am ay nit ñu baax, nit ñu am valeur. Te Alaaji Jaw Fara, réew mi ñu ne Serigne Saliou fi la tëdd.
Wallaay ndeysaan.
Alaaji Abdou tëdd fi, réew moomu ko fi deful lu baax rek jóob nga.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Jaw Fara, diwa ngi ne Yàlla may na ko.
Wallaay, wallaay dëgg la.
Diwa ngi ne Yàlla may na ko, waaye daa bon. Xamoo ko, da nga koo yàq.
Dëgg la de.
Ndax Yàlla du may ko bon.
Wallaay dëgg la.
Nit ñi nañ bañ a nañ bàyyi. Buñ utee ci nit dara amuñ ko rek ñu yàq ko.
Yàq dara.
Nit ñi nañu bàyyi saa yu ñu utee ci nit amuñ ci moom dara.
Yàq dara.
Ñu yàq ko. Nit ñi nañu bàyyi saa yu ñu utee ci nit dara amuñ ko rek ñu yàq ko. Nañ bàyyi yàq gor.